Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Yàlla dimbali ma, dañ maa refoulé de, dañ maa indi ci dëkk bi ne terroriste la. Ma ñëw ci dëkk bi, ñu boole maag ay nit pour ñu enquête. Nee nañ xaw ma dañ doon enquête, xaw ma dañ doon taaxuraan. Ñu def seen enquête ba pare, fekk fa zéro. Ñu bàyyi ma ci ay conditions yu wóor, ne ma topp ñu la dara. Ma génn, ay ministre de l'Intérieur, xaw ma ay ministre de la Justice yu nilaar naan goos bi dañ koo bàyyi rek, xam nga, liberté provisoire, xaw ma naka lañ koy waxe. Mooy leen yéen doomeraam yi, xanaa balaa ngay bàyyi nit ki liberté provisoire mu am mandat dépôt, du dëgg? Ah, man maître Assane Dia mooy sama turandoo, je connais mes droits. Xam naa ne nilaar laa, comme ni ko ay waa kër ma yuuxu Nduur yi waxe, doomu cottu ndeyam yi, les Ibrahima Ndour. Ibrahima Ndour, Assane Diouf a ngi Sénégal. Ngone Ndour, Assane Diouf a ngi Sénégal. Bouba Ndour, Assane Diouf a ngi Sénégal. Yaa gaa beef with me. Pape Diouf, yow yaa ma déclaré guerre nag. Pape Diouf laa wax, Pape Diouf doomu Càlla Ñing ak Seex Diouf, les ma riiti di Sénégal. Man duma ma riiti, man topp ma Seex Amar pour alal. Man Assane Diouf topp ma Seex Amar ngir alal. Seex dama bokk ak moom ñaari maam, dama bokk ak moom ñaari maam. Dama bokk ci Ndate Gueye ak Faati Gueye, ba pare bokk ci Buur Sine Kumba Ndoofeen Diouf, muy luy wóor, ak Soxna Faati Gueye ak maam Samba Diouf. Man Seex, su ma neexee ma ne sama doomu nijaay, su ma neexee ma ne sama jarbaat, comme ni ma koy waxe Sidi Amar, Bilal Amar, Abdou Amar ak Modou Mamoun Amar ak Mbay Amar. Su ma neexee ma ne sama doomu nijaay, su ma neexee ma ne sama jarbaat. Jarbaat gën maa neex nag, ma ne sama jarbaat ba pare, jarbaat mag nijaayam ba pare di ko woowee nijaay. Loolay katt ndey seen xol. Cheikh Amar, Cheikh taalibe Sëriñ Saaliw nga. Bu ëllëgee bu la seen Sëriñ Seex woowatee jox la liggéey, wool Baay Faal yi, wool Baay Faal yi, mais bul woo ma riiti gi, ma riiti gi xolal riiti rek, ma riiti gi riiti rek. Bu ñu gisatul lu ñu riiti, dootoo leen gis sa yoon. Seex, yow yaay taalibe Sëriñ Saaliw, di taalibe maam Cheikh Anta Mbàkke borom Gaawaan, ndaxte rombuloo ko. Cheikh, yow yaay taalibe Sëriñ Saaliw, yow la Sëriñ Seex bu Sëñ Saaliw woo, jël liggéey teg ko sa loxo ci 14, 15 millions d'habitants. Loolu mooy bon seen xol, waaye dañoo xamul ne Bàmba ji, Sëriñ Saaliw, li may wax rek, kéwél du tëb doom ja bët. Sëriñ Saaliw moo la daan sant seex ba Sëriñ Seex ñëw di la sant yow seex. Moo tax bu ëllëgee man mi sa nijaay, buñ la woowee wax ma, ma wool la Baay Faal yi. Barki Seex Ibrahima Faal, ma wool la Baay Faal yi. Dem naa paaleen te dinaa wër, dinaa seeti Seex Ndigal, dinaa seeti Sëriñ Amdi, dinaa seeti képp ku sant Faal ci Sénégal, barke maam Cheikh Ibra, parce que man Cheikh Ibra laay dund, ndax Sëriñ Fàllu mooy sama sëriñ. Sëriñ Fàllu Mbàkke mooy sama sëriñ, moo ma booleeg fii ma ne tey. Sëriñ Fàllu, maam Cheikh Ibrahima Fall moo doon xaritam di baayam.
Cheikh Ibra wëlbatiku ne ko bu ma fàtte. Moo tax ma ne ko Fàllu faale ma te bu ma fàtte. Yéen doomeraam yi nag, yéen doomeraam yi laay wax, yéen doomeraam yi nga xamante ni dara la ñoru leen lu dul dooni doomeraam, loolu dong nga leen ñor. Yéen groupe Facebook yi, man tasuma groupe Facebook.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.